Bëgg say doom boo ñëwee andi sërica di leen toppatoo. Nga xëy suba dara ñëwatul. Lu dul xuloo ki xeex ak fitna. Ah yaay. Boo mbéjee naar lu ñuy wax fu mu jublu gémmiñam.
Gànnaar, Mauritanie.
Baax na.
Waa, xam nga tombé waral ay gaaf, waaye man duma ko jiiñ gan gi.
Lu tax?
Xanaa xamuloo ni njaga góor ñi duñu bëri facette.
Ak façon.
Góor ñi duñu bëri ay, am nañu mille et une facette.
Noonu lañ
Dam daan dégg sama goro di wax ni junni caay-caayu jigéen, benn bu góor fay na ko.
Dëgg la.
Dafa am yoo xam ne dañ koy denc. Xam nga nit des fois nga sëy ba am 20 ans doo xam sa jëkkër.
Doo xam?
Sa jëkkër.
Waaw, lu tax?
Waaw kay. Parce que dina am loo xam ne di nga dem ba 15 ans, 10 ans ci mariage. Nga doog a découvrir benn jikko bi ci moom. Parce que nit dafa lëndëm, nit kenn xamu ko.
Déedéet.
Te xam nga yóot yóot de dafa neex, mooy ngoro. Dañ lay nëbb seen jikko.
Waaw waaw
Fi ngay sëy ba am 5 ans, sa sëy stable agul parce que xamanteegu leen, maîtriser goo ko wala mu maîtriser gu la. Sëy nag nekk secret. Xam nga soo gisee ñuy wax sëy toujours amul âge, mbëggeel amul âge. Gis nga sëy toujours mi ngi ci beesalaat ak yeesalaat. Jigéen warul sëy ba am benn doom. Am na ci ñoo xam ni bu ñu amee benn doom, ñaari doom rek bàyyi ko nañu. Amatuñu benn effort ci seen kër, ci seen néeg, ci seen environnement. Te gis nga intimité dafa bokk ci li nga xam ni dafay dundal ménage. Daf ci élément clé bu ci am solo boo xam ni bokk na ci li nga xam ni dina encourager sa jëkkër pour mu ñëw ci kër gi, dina encourager sa jëkkër pour mu nekk ak yow. Bi ci njëkk nag mooy defaru. Xam nga ab lal dañ koy noyal balaa tëdd jot, njaga.
Dëgg la.
Wallaay.
Doo xaar ba ni ñi ngi dugg ci néeg bi rek tëju. War nga su fekkente ni ñëw na ci yow, parce que day olof dafay wax ne ganaar bu wéetee wala ndoom kese benn tànk. Te fas naa door gën koy togg bala nga xam sa valeur jabar mu amuju. Parce que foofu la kenn ku nekk di génne sa façon. Te on peut pas empêcher à l'homme de comparaître. Faaw muy gam-gamle. Bu jógee ci yow dem feneen, faaw muy gam-gamle. Te kenn bokkulee ak sa morom lenn. Liñ naan nag, à part du bas-ventre, toutes les femmes se ressemblent, mais il y a une grande différence. Am na ci sa comportement, ci sa jikko, ci xam nga am na jigéen ñoo xam ne dañuy nekk ak seen jëkkër, respect bi war joxuñu ko ko. Fonk ñu ko torop. Respecté wuñ ko torop, joxuñu ko benn valeur. Mu nekk ci di dund ak yow ci loolu, di bàyyi lu bari lu ko naqari, di ko mëta saale, di ànd ak yow malgré lui. Mais tey su demee ba dem jigéen boo xam ne daf ko jox respect bi mu mérito yëpp, ba jox ko lu ëpp, di ko teral, fonk ko, teg ko ca kaw, di remplir devoir am, day mel ne danaan kii moom naa ko jox li ma am lépp, kii moom bu soobee Yàlla bu dee man la comme lii la ma tegoon. Dootu ko ñam.
Mais yaay, est-ce que loolu justifié na aussi abandon bi?
Non, du justifié, du justifié.
Est-ce que justifié na ko?
Parce que loolu dafa bari.
Parce que boo àndee nit mu am nu mu doxalee naka su dul noonu, li gën est-ce que du nga dem wax ak moom dëgg, gis nga leneen lu gën lay toppatoo, nga bàyyi ko moom mu seeti leneen.
Mais mantu bis bu ne jigéen am ak jëkkëram problème, ñu taaj waxtaan. Ci biir waxtaan wi la jigéen ji doog a xam li mu def.
Li muy def, waa dëgg la.
Serigne Cheikh Tidiane Sy, philosophe bu mag bi, yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Nee na boo defee 10 faute ci bëccëg bi, bu ngoonee buñ la dumaa, xamoo ban faute lan la dumaa. Y a des hommes qui sont comme ça. Am na góor ñoo xam ne duñu mën a denc, dañu mën a supporter, dañuy muñ, dañuy xam ne tôt ou tard dana ma sa jeex. Benn ñaareel ba, am na ñoo xam nag ci ngore di la nekk. Parce que jël jigéen ànd ak moom ba dooleem jeex, nga takk jabar indi abandonné ko, loolu bokkul ci ngor. Parce que diine bi mu la sant mooy da ngay dëkkal dëkku, woddu ko. Bokk na ci charte yi nga xam ni mooy régir sëy, mooy charte yi koy régir: dëkkal ko, woddu ko, dëkkoo ko. Mooy jigéen am na loo xam ne te bu fa tolloo fi nga koy bàyyee di dem wuti jabar, mu toll ci 45 ans, 5 ans, foofu la jeeg bu ndaw di tàmbalee. Foofu ngay amee doole. Foofu ngay nekk sa digg jeeg, fa ngay soxlaa sa borom kër. Mais su la ko privé dem te xamul foo toll, parce que kenn ku nekk ak tabixaam. Am na ñoo xam ne am nañ tolérance, muñ.
Ñëwal.
Li leen naqari. Am na ñoo xam ne amuñu capacité d'endurance, amuñu ko, amuñu muñukaay. Am na ñoo xam ne ci yooyu la ñu dem ba dem à la dérive. Dugg ci loo xam ne neexu leen, parce que daje nañu góor bu leen di apprécier, daje nañu góor bu leen couver, daje nañu góor bu leen jox seen wàccuwaay. Moo tax kenn ku ci nekk dafa am rôle boo war a jouer pour équilibre mën a am ci sëy bi. Mooy góor gi nga ñëw fekk fi ngor ak diine, moo xam diine bu mën a bokk, moo xam lislaam wala bu mën a doon. Parce que li war mooy charte yi la war sa diggante ak sa jabar nga koy matal. Mooy di ko woddu, taxawu ko, dëkkoo ko malgré toi. Même bu la neexatul, comme yaa ko choisir ba indi ko ci kër gi, war nga ko mën a jox li nga xam ne moom la walloo sa diggante ak moom. Waaye yellu na ci jigéen aussi ñu xam naka la ñuy àndee ak suñu borom kër. Bari na koo xam mi ngi nekk ak yow ci njéefo, bari na koo xam mi ngi ànd ak yow malgré lui parce que amatul fu mu jëm.
C'est vrai.
Da ngay toog ni mbaat xale yay dégagé, doo sangu, Doo sol yére yu baax.
Doo defar lal, doo defar néeg.
Parce que war nga sax boo toog ba yàgg nga wëlbati bopp lal bi féete fii def armoire bi. Changer façon. Buy ñëw xam ne man kat bi ma ñëwee ci kër gi xam na ne borom kër gi ñëw na. Mais yooyu c'est des petites choses yoo xam ni mooy égayer sa jëkkër ba bu ëllëgee mu am envie ci yow.
Dëgg la.
Nga pare defaru di tocc ma ko, mais bala ngaa sañ sa génn, bala moo gis sa yére bu rafet nga am ngay dem fenn. Loolu c'est pas bien. Nañuy waaj di defaru ba jekk, takk soutien. Am na ñoo xam mu déggee ci kër gi sax du takk soutien.
Day dëgg.
Mais jigéen ji la xemme mu sa jëkkër sax du la xemme.
Déedéet.
Yooyu nañ ci bàyyi xel.
Mu ngoogu femme Fall, 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Allo. MD wala kii Maba, dégguñu bu baax, bu ñu mënee yokkal. Mu ngoog kam na 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. MD dégguma fii tey, dégguñ ñun tamit ci retour bu beneen bi. Boo ci mënee dara. Fall, gis nga sama yaay fi ma doon jëm. Yow yaay fa nga daane leeg man. Gis nga léeg-léeg nga nekk mag doon kilifa dem ba am yenn âge, say doom màgg nañ, nga dem takk ñaareel. Fall, boo duggee ca kër ga, yaay ja buux la xale ya. Xale yaa lay gaaruwaale. Xale yaa lay xas. Dem nañ ba dañuy xeex ak yow. Amoo fa jàmm, amoo fa salaam. Boo demee ba nekk mag am yenn âge, sa kër ga nga dëkk jënd ko moom ko, amoo fa jàmm, doo dem kër xale ba tëddi fa noppalu?
Ankay.
Wala?
Ankay, ankay, ankay. Ankay.
Ay ca xam naa di nga ci wax ba géex moom. Dama la kiyal rek.
Non, non.
Dama la sexal kii bi rek noonu.
Mantu, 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 xam nga fan la affaire bi di tàmbalee? Gis nga góor ci kër taalibe la. Ku gën a sarax taalibe xam na. Day am na ji nga kan moo ci gën a gañe mooy ki ko gën a may jàmm. Parfois ñuy góor ñi dañoo soppeeku, fekk ku jigéen kaa soppeeku, dañ ko caa fekk si. Am na koo xam ne mantu day takk ñaareel andi ci kër gi. Pourtant daan na am jàmm, koñ bi xamoon nañu ni kër gi am na jàmm. Moom it daan na am jàmm ci jabaram, jabaram daan na am jàmm ci moom. Waaye dafa am ñoo xam ne mënuñoo muñ. Bi nga takkee ñaareel mënatuñ laa muñ. Benn en mooy jóge seen xol, dootuñu la mën a defal lu baax. Yow nga daan xool lam la daan defal te du la ko te defalut ko tey.
Jël téléphone bi.
Acca.
Allo.
Allo, bisimilah.
Allo papa.
Waaw, na nga def?
Seck.
Waaw, dugg naa ñeenti yoon.
Ah Seck, ñu ngi jéggalu bu baax a baax.
Ñeenti yoon, bisimilah.
Waaw, xam naa.
MD la de,
xam naa machine. Xam naa machine, xam naa lan mooy rajo.
MD la.
Rajo dafa am nu muy Rajo dafa am nu muy doxe.
Moo ko tay de.
Dëgg la.
Télé dafa am nu muy doxe, du question rek da ngay ñëw rek ñu jël la invité la, déedéet. Kon
Moom la dafa bëgg am lu mu xam, xamu ko, mu may eenal nii.
Waaw, ah ñu ngi nuyu Serigne Ndiaga, di leen nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu soxna Soxna, xam naa soxna si dama yaakaar ne dafa jàng alxuraan.
Ndeysaan.
Daara ja Tiwaawan la Tiwaawan la juddoo, fa la yaroo.
parce que
Yaa ne ko da nga di doomu
Wallaahi lii mu lay wax ab téere la spécial.
Wallaahi.
Bàyyi ba daan topp sëñ Mouhamadou
Képp ku bëgg gudd fan, dee teral sa jabar. Képp ku bëgg boo nekk sukuraat doo gis malaayka yi yoo xam ni amuñu yërmande, dee teral sa njaboot. Képp yowmal xiyaam ba xam ne boo dekkee nga dekkawaale kàttan, doo paralysé, doo gumba, na ngay teral sa jabar. Yonent bi, nit yàlla yi ñoo gën a respecté seen jabar. Parce que yàlla moo leen ko sant. Gis nga maam Adama lu nekk soxnaam te defloo na ko. Kon kilifa yu bare ngi nii. Waaw, léegi may laajte ban, xam naa ne nekku ci alxuraan, mais laajte la, question la ak réponse.
Waaw.
Ban nit, ban góor moo bëgg bokk jabaram kenn?
Amut.
Amul de.
Waaw, mi nga noonu. Inaka salika itam yéen yàlla leen teg loolu, waaye neexu leen. Bépp jigéen bu taxaw ni bëgg naa wujji.
Amul.
Boo ko ñemee rek. Wax bu rafet Ndax wax bu rafet baax na.
Forcer rek de. Nangu dogal rek de,
waaye da nga xamee loolu amul.
Fall ñàngal na ba sës.
Kon yonent bi li mu waxoon ci mujjug dundam.
Maa ngi koy déglu wallaay.
Dénk naa leen jigéen ñi, dénk naa leen xale yi. Ndax xam na ne yoobal xiyaam boo nekk ci sukuraat, lii la yàlla jëkkee laaj, maanaam sa àndandoo bi nga doon àndal ak moom, jubal nga wala jubuloo. Bu paree mu dem ci julli. Bépp nit boo xam ne sàggane nga julli, da nga am 80 at ci benn dund boo xam ne moo gën a tàng safara. Te benn fanu yowmal xiyaam nekk na 100 at fii.
Loolu na ko nit ñi wax, na ko nit ñi digg nit ñi. Ku la yombal àjjana moo la dugal safara. Ku mel ne yonent bi, Yàlla nee na ko inna fatahnaa laka fathan, ubbi naa la, li yaxfira laka llaahu maa taqaddama, jéggal naa la sa bakkaar yu jëkk yu mujj sax, yow sax amoo bakkaar. Te moom danaa julli ba tànk yi ni wi. Soxnaam laa nga moom di ko defoon, mu ne ko man xanaa bëgguma bokk ci ñi sant Yàlla, xoolal li ma Yàlla defal. Nga lànk ngay doo julli, foo jëm? Ku la ko wax ak ku moom Yàlla ak ku la bind. Ah, nit ñi nañu xellu. Jamono ngi ñëw, kenn ku nekk da ngay mbër mbërlu ni maay Yàlla. Waaye gis naa ci Yàlla yonent bu sukuraat dee ñëwee di nga xamee du doo Yàlla.
Wallaahi.
Waaw, kon li ma bëgg a wax rek dama ko wiire foofu, mais foofu du thème bi. Waaye nit ñi nañuy respecté seeni jabar. Kilifa goo moo goo kilifa yu bari jàmmaar lañu, baax nañu, na nga ñu gëstu Yàlla, mais jabar yu bari moo tax bu ñu dee safara lañ jëm directement, amul werante sax.